Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sébu bu të tàkk wet gu ne la ñu koy wale. L'Observateur nañu moo tax it kilifa yore wàllu wér-gu-yaram ci réew mi indi nañu beneen plan anti corona bu yees. Ubbil yéenekaay bi. Ca plan ba bokk na ci ne léegi ñi am 60 at ak lu teg la ñuy hospitalisé, test yi ñu def it dañu koy wàññi. Libération nañu ca jamono joojee coronavirus bi moom wàññiwul ay jéegoom, mi ngi gën di law ci réew mi di dem. Romb na léegi limub 8000 cas corona ci réew mi, 8135 la ñu fi am. Li ko tax a yegg foofee, journal bi nañu moo di ci week-end bi, maanaam ci samedi jeeg dimanche ji, am nañu 200 cas coronavirus ak 53, ñetti nit yu ñàkk seen bakkan ci jàngoro ji. 100 doomi aadama ak 48 ñoo faatu ci Covid 19 bi mu duggee Sénégal ak léegi. Le Quotidien nañu leneen li wane ne coronavirus bi waxul waxi dellu gannaaw moo di cas communautaire yi ak ni ñu fi sakkane. Ñoo ngi ak lu ëpp 1000 cas communautaire ak 100 cas bi ñu L'Observateur ne moo am ca Touba, kenn xamu nañu koy tuddee. Mu di genn góor gu am 65 at, dafa feebar, ñu yóbbu ko hôpital Ndaamaatu ba ca Touba, defal koy test, gis ne dafa corona. Journal bi nañu ba mu ko yëgee dafa daw, waaye jàpp nañu ko. Ñu jàpp journal Enquête, xool yi la mu xëy tey ji, mu di coowal suuf fii ci Sénégal. Njiitu réew mi Macky Sall, ay kàddoom ci xët mu njëkk yéenekaay bi, muy xamle ne ci 100 yëf yu ñu ko yót ne ko boo ko lijjantiwul mën naa jur fitna, lu ëpp 90 yi, maanaam plus de 90% yi coowal suuf la. Suuf sa ca Ndengleer ak coow la fa am, journal Les Échos nee nañu keroog am na wisil boo xam ne waa Sedima ñoo ko fa teg, ak fital la génne li député yu fa demoon, ba député Aziz Diop porté na ko plainte. Maître Boucounta Diallo di ko cosaanoo ca Jilaax, Les Échos nañu ba ñu ko invité démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias, ñaawlu na li ñu def ci suufas Ndengleer leeg ju Jilaax ji. Nee na délibération bi jël suuf si ñu toll jox ko Babacar Ngom la gis nañu ko def, dañoo def lu leen neex rek, waaye teguñu ko ci yoon. Journal Le Quotidien moom it dikkaat ak ñun ci wiisulub Sedima bi génne leen fetal ay député démb, wax ñu it ne coowal suuf la ca Ndengleer moo xew rek, waaye lii coowal suuf ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Yëf yi bu doonub àll la, ñu ne coowal suufas Ndengleer li genn garab la ci. Suur soi nañu fuqaleeg bëggeeg ngàppaaral gi yenn kilifa yi nekkee ci suufas réew mi. Honorable député maire bu Kër Samba Kane di Khalil Ibrahima Fall, kenn demul mu des, ndax jël na 200 hectares yi suuf ak 50 jox ko benn entreprise bu ñu naan Senter, te moom député maire Khalil Ibrahima Fall mi ko def ci entreprise bi la bokk, bañ na ko ba moo cay actionnaire majoritaire. Li ñu naan les collines sacrées de Yène moom la ñu ne moom la maire ba góor gi siis dagg def koy pàkk jox ko benn promoteur. Waa Grand Place nañu bi ñu jotee ci xibaar bi ba siiwal ko, ñiy jàppal tànk góor gi siis am ndajeek taskatu xabaar yi la ñu woote ne dañu cay leeral, waaye dañoo far gën a dëggal liñ doon laam-laamee. Leneen lu ñuy laam-laamee ci réew mi, journal Vox Populi xëyee na ko, mu di yokk gi ñuy wax ci paasu bus tata yi. Journal bi nee nañu borom tata yi jël nañu dogalob yokk ci paas bi 10 dërëm jàpp 20 dërëm. Tarif yi ñu teg moo di léegi première section 150 la, maanaam 30 dërëm, deuxième section bi ñu def ko 130, 650 francs. Jëwrin gi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi ci tali bi di maître Oumar Youm di xamle ci xët mu njëkk Vox Populi ne kenn yokkuloowul kenn benn paas, du lu ñu waxtaane te it du lu ñu santaane. Xam la ne it ne loi 1994 bi tëral ni paas yi war a tëdde, képp ku ko xëtt ay daana ngi lay yot. L'Observateur nañu ak yokku amagu ci. Borom watay tata yi ñoo doon jéem ab ku, waaye yëf si sottiwul. Lu sotti am borom. Lambu ji GFM bëgg a tëgg ci diggante Rëg-Rëg ak Guy gi, sunu lamb nee nañu njaw ma ngi cee desandoo xam benn lambu ji taxawagul. Naas mi mënaat sëru Guy gi xamal waa sunu lamb ne Maawo Cissé mi dox combat boobe woo na ko démb ay yooni yoon. Bi waa sunu lamb woowee Maawo laaj ko fan la combat bi toll, li mu leen wax moo di may leen ma ma wax ak waa kër Guy gi bu nuppi. Record yéen kaay nañu combat Guy gi ak Rëg-Rëg daanaka taxaw na bu nuppi, ne Rëg-Rëg signé na mbër mi ñu ko bëgg a booleel di Guy gi, moom it mën naa am mu signé tey jii ci altine ji.
Xibaar yi ci RFM.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, NSIA Bank ak Home Choice Sénégal ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm. Loolee mu daaneele ci wàllu dem ak dikk beeg wàllu paas yi ñeel bus transport yu AFTU, yokkute amu ca. Leerali ministre bi ñu dénk wàllum transport, kon client yi nanu ko ni jàppee di fay la ñu daa fay, amul ak yokkute ci it. Loole ñu nasoon ci wàllu yokk gi dëppoowul ak yoon, ndax laata muy am faw ak yëgoo ak it dogalub kilifa yi. Kon noone le ministère bi gisee, mu ngi delluy sàkku ci ñi di takk der it yore contrôle gi ci tali bi, ñu daal di may gët bu baax, ndax ñii di borom woto yi ñu ngi wàccoog tarif yi woon am déet. Leneen ci xibaar ñeel wàllu suuf ak lotissé ak 500 hectares yoo xamante ni moo féewale jamono yi ñu dëkkee ci village bi di Baxaf ak mairie bu Niaguis ci Ziguinchor. 100 yoo jël 30 ya di 30% ci suuf sañ leen baaxee la ñu daal di gàntal commune ba, di sàkku it ñu libéré ñett ci ñoom ñu nu teg loxo ginnaaw bi ñu doon wane seen ak mer buddi fa ay borne. Ñi dëkkee Jilax manifester démb ca commune bu Sindiala. Li ñuy bëgg mooy 225 hectares yi ñu baaxee Sedima ñëwaat seen yoxo. Lii di waxtaan yi ci ministre bi ñu dénk wàllu urbanisme Abdou Karim Fofana sumbit, ñoom àndunu ca doxalin wa, ndax dañ leen caa beddee ñu ne.
Ci technique bi Abdoulaye Diop, El Hadj Assane. Di précision tukkee ci ministère bi ñu dénk dem ak dikk gi, ndax yokk buy am ak yëgoo lay doon, waaye du lu wàll wenn wi def. Sàkku na ci ñoom transporteurs yi kon ñu wàccoog tarif yi fi ba file ak i takk der yi ñu daal di gën a may gët yoon weeg yoonal gi ñeel yooyu tarif. Wàllu xibaar bokk na ci lotissé 500 hectare ca fi nga xamante ni mooy goxab Niaguis. Ñi dëkkee ca village bi di Baraf nag àndunu ci ak mairie ba leen baaxee 100 yu ci jël 30 ya bu nu sañoon li nga xamante ni mooy ak yokkute am ca it. Ci wet geneen ñu baax ñett ci ñoom yenu daal di te ci kanamu yoon boobaak léegi, ndax buddi gunu buddi foofe ay borne. Ñu dëkkee Jilax ñoom manifester démb, ña nga ca commune bu Sindia. Dañuy sàkku ñu ne 225 hectares yi ci loxoy kër gi di Sedima. Dàq nañu nag bépp négociation boo xamante ni ministre bi ñu dénk wàllu urbanisme jógtee na ko, ñoom gisuñu ca seen bopp. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalee xibaar yi ak li nga xamante ni ne xibaar boobaak léegi démb mu ngi wër ci dëkk bi, réseaux sociaux di internet gi rawatina, jëm ci yokkute ñeel paas yi ci bus yi nga xamante ni ñooy bus tata yu AFTU. Loolee 10 dërëm ba 20 ci ay yokkute. Ministère bi ñu dénk wàllu dem ak dikk bi nag ñoom ci tali bi indi ci leeral ne genn nag yokkute amul, ndax du lu nu waxtaanee. Kon képp koo xamante ni ci sa wet ak wàll nga defee lu ni mel dëppoowuloo ak yoon, ca yoon dina ca taxaw na mu waree. Ci wàllu woowu moo waral ministre bi ak ministère beeg njiit la El Hadj Oumar Youm di fàttali transporteurs yi li leen war ne ak wàccoog li nga xamante ni mooy tarif ya ba file. Ci weneen wàll it takk der yi sàkku noonu ci ñoom ñu daal di taxawee ci wàllu contrôle gi ni mu waree ci tali bi, ngir ñii di transporteurs yi wàccoog tarif yi nga xamante ni ci yëgoo ak yoonal moom la ñu war a doxale. RFM, 8 waxtu tegal 2 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Bët saalumu Sénégal la ñuy wutali Ziguinchor. Ñu dëkkee ci village bi di Baraf, seen digg ak mairie bu Niaguis dara doxatul, jaarootuñu taal ndax wàllum suuf ak réeroo ga ca ak lotissé ak 500 hectare. Ñi dëkkee ci village ba ne ñoom 100 jël 30 yeleen mairie ba baaxee ànduñu ca. Ci weneen wàll it ñu ngi sàkku ñu libéré ñett ci ñoom yu ñu tegoon loxo ndax buddi gunu fa buddi borne. Leeral li Lamine Ba.
Ca bu ñuy nangu waa mairie bu Niaguis lotir fa nga xam ne fa la ñu ne te mu toll si 500 hectare, askan wi yeewoo ca Baraf ak Bukot Mankaañ liñ namoon bu lotissement bi jeexee mooy ñu bàyyi leen li ci gën a bëri ci tool yi. Waaye nee nañu li ñu seetlu mooy li gën a néew ci suuf si liñ leen jox. Loolu nag nee ne dañ ci ànd tey, dañ ci ànd ëllëg.
Amatuñu droit ñëw tey taxaw dugg suñuy biiru tool, parce que boo waxee nit ñëw taxaw ne la fii maa fi moom, fii maa fi jënd. Donc clé de répartition bi moo jaarul yoon. Foo dem fu ne ci autorité yi dañ naan la non, mairie bi nee na leen clé bi lañ nekk di appliquer, mais du dëgg, du dëgg. Autorité yi bu ñu sincère woon ci loolu, ñu bëggoon ñoo jàppale, mais nañu dépêché ay équipe ñëw xool ci terrain bi.
Boubacar Diallo nga xam ne moo yore kaddu askanu Bukot Mankaañ ak Baraf ne jamono ji suuf si ci la ñuy dund, buñ ko ñàkkee dana leen jural loraange bu bëree bare.
Tool yi yëpp ay toolu kaju la, ay toolu mango la, ay toolu orange la. Ñun ci yii la ñu yaakaar, ci moom la ñuy dundee. Donc du ñu nangu ku jógee fa la ñëw foqatil ñu loolu ba pare nañu noppi, ndaxte fi mu ne nii ci ñoot ñu la ñu toll. Boo ba tey ñun ñu ngi woote wàllu, woo nañu ku ne. Gis nga nag mbéjum kanam, comme ni ñu koy waxee, borom a koy fayal boppam.
Ci action yi jiitu yi nga xam ne amal nañ ko doon buddi ay borne, am na ñetti doomu aadama yi nga xam ne teg nañ leen loxo te ñu fekk baax fa nga xam ne moo di Bukot Mankaañ. Li ñu bëgg mooy ñu bàyyi leen gaaw balaa leneen di ci juddu.
Bu ñu leen jàppee ba tey mat na 3 weer, donc 3 semaine ba ci ñeenteelu semaine bi lañ nekk, donc mat na weer. Ñeen jàppee ba tey ñu ngi foofu ay doomi.
Les différents niveaux foo xam ne foofu la jaare mooy préfecture, jógee foofu dem gouverneur, ñu def CRD.
Ci bu ne laatee nde am na plainte bu ñuy waajal ngir yoon def liggéeyam ci mbir moomu, lii la ñuy tontu.
Ñun de ñu ngi suñu ginnaawu maire bi tey, ñu ngi suñu ginnaawu maire bi suba. Moom la ñu interpellé. Bu heure bi jotee bu muy wax dina wax, bu heure bi jotee li mu war a def moom dina ko def. Ñun mun la ñuy wax fii tey de dina porte plainte wala dara, ñun ñu ngi xaar.
Di ab mbir bu ñu bàyyi gët bokk xool fu muy mujjee. Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Jërëjëf Max Euclide Compagnie. Suuf ak coow li ba tey ci Sénégal, fu ci mel ni suufas Ndengeleer, askanu Jilax ñoo manifesté démb ca commune bu Sindia, di wéy di sàkko rek ñu ne 225 hectares yi nu baaxee ne suuf waa Sedima, yëf yi ak jubbanti am ci. Ci weneen wàll it ñu ngi ñaawlu négociation yi nga xamante ne ay waxtaan la yu ministre urbanisme sumb ca boolewu leen ca. Abdourahmane Diallo.
Benn pàcc ci ñu dëkkee Jilaax daal di wàcc ci tali bi. Li ñu bëgg mooy ñu delloo leen suuf si nga xam ni dañ ko jox waa Sedima. Ñoom it ñuy ñaawlu tamit taxawaay meeru Sindia bi ci mbir moomu. Amdi Moustapha Pouy kenn la ci Collectif pour la défense des intérêts de Jilaax.
Du commune de Sindia mooy décider population bi Te boo xoolee lépp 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 lépp, commune de Sindia mooy jël ay décision am, ñëw imposer ko population bi. Instant yi nag affaire bi dafa jeex. Bu ñu defaree forage bi fii nii, ñun mun nañ béy lépp lu Babacar Ngom, lu Sénégal di soxla lool noonu ci suuf si, ñun mun nañ ko béy. Àll bi yëpp dañ koy béy. Li ma dégg muy courant ak ndox ak tali, ñun xaaruñu ko ci benn nit.
Fi mu ne nii nag, nguur gaa ngi waxtaan ak ñenn ñu seq mbir mi ñu duppee suufu Ndengeleer. Waa Jilaax di xamle ni waxtaan yooyu boole ñu leen ci. Jibril Sène mooy coordonnateur collectif pour la défense des intérêts de Jilaax.
Mbir mi ba mu amee ba léegi, ministre Abdoulaye Fofana mi ngi ciy dox ay tànku jàmm, mi ngi ciy dox ay tànku jàmm ak ñeneen ñi ak waa Sedima, te ba léegi impliqué wul population Djilakh. Dañu ne nag fii li nga xam ne mooy tukkee ci dëkk ci négociation boobu ak lu mu mën a doon ay engagé wul population Djilakh.
Ñi dëkkee Jilaax nekk ci commune Sindia di xamle ni manifeste bi nga xam ne war na am vendredi bi ñu jëm nii te aar duñu bokk taxaw ci, dinañ ko fekkee loolu rek ngir taxawu seeni suuf. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Dañuy des Mbuur, Abdourahmane, ak askan weneen wu fa mer di waa Saly Aérodrome. Ñoom ñoo amal toogaanu ñaxtu démb. Gox la Saly Aérodrome, gox bu ne ca commune bu Malicounda, du ndox du courant fa ñoom. Kenn ci askan woowee, soxna Ami Dieng ak Abdourahmane Diallo.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu teewlu ko moom kon soxna Ami Dieng, kenn ci ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ca Saly Aérodrome ca commune bu Malicounda, ci ñàkkum ndox ma fa ñoom ak ñàkkum courant waral seen toogaanu ñaxtu démb.
Ñun luy suñu problème fii, ah, dañu am problème mu ndox. Jigéen ñi dañoo sonn, root nañu guddi, root bëccëg. Yéen a ngi dégg heure bu ne la ñuy ñëw, talu ñoo lekk, talu ñoo naan. Covid 19 dafa ànd ak set, te ñun amuñu ndox muñ ko raxasoo, amuñu. Poussière bi nag mu ngi ñuy bëgg a rey. Waaw, bëgg nañu tali bi nag ñu ñuulal ko, parce que fii ay jigéen a fi ne. Ñun aérodrome la ñu dëkk, courant la ñuy jàmbat, ndox ak tali. Courant bi nag mu ngi ci booru tali bi, mais duggul ci biir gox bi. Waaw, benn côté rek la nekkee moom, duggul ci biir gox bi. Bu loolu passé, oto mbalit it war na fee dugg, parce que dañuy gas kër jàmbur yi di si sotti mbalit. Waaw, oto mbalit war na fee dugg, ndax dañuy gas kër jàmbur yi di ci sotti mbalit, te loolu c'est pas normal.
Mu nekkoon tawati waa Saly Aérodrome ca Malicounda. Fii ci Ndakaaru, poto courant yaa ngi fi, waaye la ciy cat ci ñi nga xamante ñoo dëkkee Ngor ak Almadi Est mooy dog-dogi courant, ndax ci xibaar ci 1 heure du matin léegi daanaka 6 waxtu daal amunu courant ñoom gox yooyee ca amugunu leerali këru courant gi di Senelec. Diwaanu Ndar, 10 toni mbalit yu nu génnee ca marché Sor loole ginnaaw opération bu fa commerçant yi jógtee. Bu nu sañoon yooyu commerçant nag am ci njàppale ak gungeeg mairie bu Ndar. Mohamed Nabi Silla.
Lu ëpp 10 tonne ci mbalit doon lu ñu génne ci marché Tenjigéen gannaaw bisu set setal bu ñu amal ci bërëb bile. Ali Sine, directeur service technique communaux, xam le ni setal dafa tëdd ci ñetti ponk.
Mbalit ñetti pàcc la. Da ngay defar mbalit bi, maanaam am foo ko def, mairie ñëw jël ko. Donc nit ñi ñoo yor ñaari pàcc ñu njëkk ñi, te ñooñu ñaari pàcc yooyu bu ñu sooxee rek la ca des day sooxe.
Cheikh Ndiaye, président comité d'entreprise bu marché, xam le ni nit ñi ñëw ci bërëb bi dafa tax ñoom ñu fàggu jàpp jëm ci wàllub aaru ci lépp loo xam ni aju na ci wàllub coronavirus bi lee.
Nanu dolli ñaax nit ñi ñu continuer ci masque yi ak raxasu bi. Ba fii may wax ak yow tey, démb génne nañu lu toll ci 200 000 francs defar yeneen lu nga xam ni ma ngi ne ngay gis pour tekk ci point marché bi benn bu nekk, pour kenn kuy dugg nga raxas sa loxo, jël mouchoir nga fomp. Donc affaire mbas moom loolu la ñu am lu mu si dolliwaat, ndax dañu wax nañu waxati waxati te foo ñu fekk ñun ñoo ngi yor suñuy masque. Magasin boo dugg, borom magasin bi ma ngi yor butéelu gelam wala mu teg savon ak satala ndoxam ku raxasu.
Cheikh Tidiane Ndiaye bu marché Xaar Yàlla ak Adja Dieynaba Diop bi jiite jigéen ñi. Cheikh Tidiane Ndiaye bu marché Xaar Yàlla xam le ni opération bu ni mel war nañ ko wéyal ci bépp jabar bu nekk ci dëkk bi lay.
Ñoo nu tëj loon marché chaque dimanche ni dañu koy nettoyer ak désinfecté ko. Mu di lu ñu rafet loolu, di ko ci gërëm moom président Cheikh Ndiaye mii.
Adja Dieynaba Diop ñaax jaaykat yi ba kenn ku ne taxawee cet ci bërëb bi mu nekk, loolu dana indi aaru ci lépp loo xam ne aju na ci wàllub jàngoro.
Samay ñaaxaat sama moroomu jaaykat yi, muy góor muy jigéen, ñuy bale suñu palaas yi ba mu set, di ko génne yóbbu ca poubelle yi, ndax salte bi fi nekkat ñun ñoo ko fi def, te lii ruslu na torop, muy mbaaru yàpp di mbaaru jën.
Bëri ñu fay ñëw donte ni gile place.